Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen ñi seetaan télé Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di waxati jërëjëf. Ginnaaw bi ñu amee un an ñi seetaan si YouTube bi, tey nag Kifne TV dafa déplacé wu ñëw à Rufisque, ñu nar fee màggal kan ki waral coow li mooy kenn di Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, fii ci kër El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Moo tax tey mu invité sama yaay yu baax yu taaru yi, ñu waxtaanee kan mooy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ñu bàyyi suñu benn yaay bi mu nuyu. Asalaamaaleykum mama.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Astou Ndiaye, maa ngi jóge ba Goudomp, à 50 kilomètres. Waaw.
Yow daal da ngaa jógee Ziguinchor ñëw fii Tëngéej màggal Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Loolu foor na. Ah, yàlla na Yàlla nangu ñaan mi jaay Nabil Moustapha. Ñu jox suñu beneen yaay bi mu nuyoo.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyoo waa kër Seydina Muhammad yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di déglu.
Teew ñu teew, nuyu naa ñëpp.
Yow yaay booy, noo tudd?
Maa ngi tudd Aminata Seck.
Aminata Seck, ñu gën laa xam si.
Tudd Nguy Sigi.
Yow foo jóge?
Maa ngi jóge fii laa dëkk, si koñ bi rek.
Si koñ bi nga dëkk. Ah, yow si koñ bi fii si Colobane nga dëkk.
Colobane laa dëkk, Colobane 2 Nord.
Deux Nord. Tey daal dañoo nar a gàmmu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Tey moom guddi gi yëpp yonent bi rek moo ko moom. Lu waay jàpp, dafa war a bàyyi, ñëw ngir jëm Seydina
Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Te Muhammad mooy lépp.
Incha allahu rabbi dinañ dugg si waxtaan bi foofu. Léegi boo xoolee tey, sama question bi njëkk mooy tey boo gisee 2020 bi, année bu doy waar la, année bu nga xam ne gis nga virus bi ñëw na lëmbee dëkk bi, jaxase lépp, nit ñaa ngi dee. Te boo xoolee El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mu ngi ko doon wax depuis les années 80, mu ngi ñu doon averti ne am na balaa buy wàcc ji, dina rey ñu bëree bëree bëri. Tey yéen ñi fekkee démb bi muy wax ak tey ngeen dund li mu doon wax, ban jàngat ngeen si am, ñu yaay juy si?
Liñ si jàngat mooy bari na. Ndaxte Modou Moustapha Ngom li mu wax bari na. Li mu wax lépp ak seegul de. Di lancement la rek. Mais li mu wax lépp ak seegul.
Yaa ngi fàttaliku jamono bi muy wax boobu di virus bi?
Li muy wax virus bi. Lii ba mu ko waxee yàgg na, ñu jaaxal ñu. Képp ku bokk Dalaa'ilul Xayraat da nga yàgg fi lool. Di nga xam ne lii mu wax nii commencement la rek. Waaye li mu wax sax ak seegul. Te ku Yàlla may gudd fan ak wér, ñu si teg sa bët. Nekk Yàlla.
Yow 2020 bi noo koy jàngate?
2020 bi metti na, ndax feebar bi metti na. Ñuy ñaan si Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad, Mamadou Moustapha Ngom. Kon suñu julli dañuy ñaan Yàlla ko fi Yàlla jële.
Amin, amin.
2020 moom tàng na, mais du tàng si ñun. Ndaxte lii yëpp lu ñu séntu la. Ñun dañ ko doon xaar. Ndax moom waxoon na ko bu yàgg. Fii lu fi am rek.
Bettul kenn.
Man de bettu ma. Te bettu fi lu bëri.
Ndax avertiroon na leen.
Nag avertiroon na ko bu yàgg. Nit ku ñuul moom, comme ni mu naan wax rek, bala moo gëm day gis. Mais moom li mu waxoon, li mu wax lépp am na, te li des moo ëpp.
Li des moo ëpp.
Li des, li mu waxoon xaaj bi sax ñëwagul.
Kon desul jamono ji ni ñu nekk nii nii nii, Yàlla di wane boppam, di wane ni kenn rek moo fi nekk te moo waral coow li yëpp, te moom lay fajal mere, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Est-ce que ñun julli jot tey jii ñun doon benn, tuub dellu si Yàlla?
Ndaxte moom sax loolu la doon jàngale. Dañoo war a tuub, ñu dellu si Yàlla, ñu bëggante, jàppante, raxas suñu xol yi ba mu set wecc. Ñun ñëpp ñu jébbalu Seydina Muhammad, ndax moom mooy borom yëf yi.
Ah, loolu moom neex na moom. Incha allahu rabbi dégg nañ sa waxtaan. Ñu jox suñu maman Astou Ndiaye. Ah, mais Astou Ndiaye, tey jii ñu ngi gàmmul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te yéen moom defe naa si gàmmu ngeen màggee.
Ne ku ne El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom si Tëngéej, xel yëpp dem si Seydina Mohamed. Dimanche bu ne mooy génn tàntal Seydina Mohamed. Tey ñu dem ba jamono jamono ñëw, benn virus lëmbee dëkk bi, ñu naan tey gàmmu warul am wala gàmmu nam daan amee amatul noonu. Est-ce que lu mu tar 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 tar, affaire yonent war na taxaw wala déet?
Virus bi moom bettu ñu woon. Ndax El Hadj yàgg na ko xibaar. Waaw, ne dina am lu métti luy ñëw. Dina gis nit ñuy dee comme ay weñ. Moom teg nañ ci léegi, teg nañ ci suñu bët. Te jeexagul fi mu ne nii.
Mais est-ce que affaire yonent war na taxaw? Même bu dee taxawee, est-ce que war na taxaw?
Affaire yonent bi warul taxaw, dafa ñoo war a jaral lépp. Waaw.
Nan la ko góor gi daan waxe? Lan la daan wax si yonent?
Ci yonent bi nee na même bu fekkee dafa doon taw xal, bu affaire yonent warul taxaw.
Warul taxaw.
Dañu waroon continuer rek. Ñun bu ñu gëmoon fi mu ne nii, ñu waroon nañu continuer di gàmm. Waaye xam nga ak nguur gi moom kenn mënul wéral.
Dëgg la. Yaa ngi fàttaliku gàmmu yi mu daan def Goudomp?
Fàttewuma ko de.
Mais ñu si tuuti. Mais ñu si tuuti. Ah, tey bésu Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam la, te da daan gàmmu foofu di màggal yonent bi avant mawlud di ñëw. Ah, ñu ñaan la rek nga rappelé ñu nan la El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom daan célébrer juddi si yonent bi foofu.
El Hadj Modou Ngom bu muy ñëw Goudomp di gàmmu, ah, boobu taan dañ daan wax sax Abdou Diouf lay politikal. Dégg nga, nit ñi daan wax lu nekk, ñun ñuy fatt suñu nopp rek. Waaye lu mu doon wax yëpp nit ñi teg nañ ci suñu bët. Fi mu ne tey moom rek la ñuy coow.
Goudomp.
Casamance ba Goudomp ba Ziguinchor. El Hadj Modou Ngom la ñuy coow.
Marqué na fa daal.
Lépp ñu ngi ci teg suñu bët. Ñun daal kay ca kanam rek. Bu neexee Yàlla duñ ko arrêté mukk.
Lan la waxoon waa Goudomp, loo leen gis?
Waa Goudomp nee na même Goudomp moom ñun wax dëgg Yàlla foofu ginnaaw Yàlla ak yonentam, El Hadj Modou Ngom moo ñu sauvé. Ndax foofu ku corona bi dugg na ba génn, Goudomp kenn mësul dégg ne am na ku corona.
Yéen ko corona.
Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu bëri. Wax dëgg Yàlla.
Incha Allahu rabbi. Ah, yow mère Nguy Sige, ñu lay waa laaj yow, est-ce que mës nga fàttaliku nga jamono El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mu daan def mawludul nabi fii si Tëngéej?
Mamadou Moustapha Ngom. Mawludu nabi bii, fàttaliku naa si lu bëri. Ndax moom, bi mu ko doon def dëgg-dëgg, alalam du ko fekke. Ndax moom yonent jaraloon na ko lu ne. Moom nee na yonent jaraloon na ko ñu koy daggat par benn cër, daggat par benn cër, ba léppam jeex te du onk. Xam nga kooku bëgg na yonent.
Fa la raw, fa la yem.
Bëgg yonent rek moom boo ñëwee fii, fii la fekk baax.
Di nga ci saf sap.
Di nga ci saf sap. Ndax moom képp ku muy àndal, lu mu lay xirtal bëgg yonent bi. À part yonent bi, sa ndey, sa baay. Moom yorul woon tariixa, xarit la yor. Ndaxte fii tariixa yëpp ñoo fi daje. Ay xaritoo la yor.
Dëgg la.
Te xaritam googu dafa dëggu. Moom dafa dëggu. Dëggu la. Man wax si moom sax dafa diis.
Léegi dama lay laaj foofu, yow ban événement moo la gën a marqué ci ce rapport entre yow ak El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom? Lan moo la gën a mag seen diggante yéen ñaar? Benn rek.
Sama digganteeg moom moom, li ma si marqué dafa bëri trop. Ndaxte man yemale ma woon ak kenn kuy taxaw si kaw suuf. Man yemale ma woon ak kenn. Man la defoon may doomam bu mag. Man la defoon may taawam. Bëgg ma. Lii xale yàgg nañ ko sàkku sax, mais man góor gi su may wax si moom, day diis si man.
Dëgg la.
Ndaxte dafa am jege.
Sori, dëgg la.
Dafa am sori te jege.
Te jege.
Mais moom, man dama jeexoon si moom tàkk, moom tam mu seey ci man ba jeex. Daf ma bëggoon. Loolu moom ñëpp fii.
Léegi la may ñu benn événement rek bay fàttaliku rek bu la marqué, bu ñu nee El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, boo ko déggee si rajo yi wala télé wala rek sa xel dem ci événement boobu mu marqué la.
Bëri na.
May ñu benn rek.
Événement bi ma jëkk jëkk marqué si moom, benn guddi mu jóge kër Pape Madiaw Diop. Mu ne foofu fi la ko yonent bi fekk. Si la ko waxee ñuy màggal Yàlla. Màggal Yàlla.
Pape Madiop Diop fu mu dëkkoon?
Madiaw Diop mu ngi dëkkoon côté Dakar bi, côté Thiaroye.
Caaroy.
Waaw, fa la dëkkoon. Foofu la ko yonent bi feeñu. Màggal Yàlla bi ñuy def, muy 12-12, foofu la ko feeñee. Bi mu ñëwee daf ne ma yow laa koy jëkk a wax bala ma ko wax kenn, bala ma dellu foofu di ko wax. Yow Aminta, yow laa koy jëkk a wax ba xam lan nga si xam. Man ko yow yaay Yàlla, yaay kiiwu Yàlla.
Xaritu Yàlla.
Xaritu Yàlla. Di xaritu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lu ñu la sant, amul ma dem, amul ma ñëw. Dañ ko war a def. Barke Seydina Muhammad.
Yow daal màggalu Yàlla bi yow la ko njëkk a wax, mooy màggal bi ñuy def fii ñetti fan.
Man la ko njëkk a wax.
Mois de décembre.
Man la ko njëkk a wax. Fii mu ne ma yow laa ko njëkk a wax. Moom moo ko wax, mu ne ma yow laa ko njëkk a wax. Ñu def si waxtaan bala ma koo wax kenn.
Kooku fonkoon na la.
Mu ne ma man yonent mi ma fekk kër Madiaw Diop. Foofu la ma ko waxee. Bala ma faa dellu di leen ko wax ñoom, yow laa koy njëkk a wax. Marqué ma trop. Ak yu bëri, yu bëri, yu bëri, temps bi moo ñu ko may.
Dëgg la.
Waaye dinañ ci gën a xuusaat ba mu bëri.
Incha Allah.
Yaram dafa diis.
Dafa diis.
Dafa diis. Ku ciy wax tamit nee na, boo koy waxal, na nga ko waxal dëgg.
Dëgg la.
Te Yàlla rek tax.
Tax.
Kon nag Mamadou Moustapha Ngom, li ñu mën a wax si moom bari na trop, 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 xajul ci benn émission.
Dëgg la. Dëgg la. Waa ñu jox suñuy mama Astou Ndiaye mu wax tuuti si mawlud bi tey. Kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam? Da ngeen ñu si may.
Mawlud tey bi moom dañ ciy dem ba jeex tàkk. Yaral nañ ko wax dëgg Yàlla, toog ba bët set. Di tagg yonent ba ak El Hadji Modou Ngom. Fu mu jaar ak ñun.
Tey moom di nga ma taggal yonent bi si joolaa.
Man mu dégguma joolaa.
Loo dégg?
Dégguma joolaa, dégguma.
Waa Kolda. Wala ci Fulaadu boog? Waa ci pël. Waa taggal ma yonent bi ci pël tey. Tey moom dañuy dellu Kolda moom.
Sama pël setul de, Fane Ndiaye moo dégg.
Waa baax na, loo ñu may ci yonent bi? Yonent bi moom géej la, dañuy xuus rek. Loo ñu ci may rek baax na.
Hannde kay, eɗen njetti Allah, min njetti Nelaaɗo. Hannde so wonaa Nelaaɗo Allah, min mbonat ɗo haa weeta. Min tagga tan Nelaaɗo Allah. Kanko tigi tahi haa min ngari ɗo.
Ñu émission bi, plateau bi mi ngi tiré à sa fin. Ñu bàyyi suñu maman Nguy Sigi mu tàggoo.
Waaw, dellu di santaat Yàlla rek. Di julliwaat si yonent bi. Ndaxte dañ sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Bu ñu boolee si njabootu Seydina Ndaxte nag nekk Dalaa'ilul Xayraat yombul de.
Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Pour ñëw rek dugg.
Dëgg la.
Yombul. Ku set rek moo si Moo tax dañoo war a di baaloonte.
dugg. Dëgg la. Àq.
Jéggalante. Ñu nekk benn. Ndaxte Ngom géej la.
Dëgg la.
Dafa yaatu. Te ni mu nekkee fële tey, noonu la nekkee fii. Ni mu doon gisee démb, ni muy gisee tey.
Incha Allah. Si Kifne TV gi nga xam ne am na un an mi télé Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam, ñu créé ko di si wane tamit ay jaar-jaaru góor gi. Ñu lay laaj looy wax si télé boobu tamit.
Loolu moom xanaa kontaan si. Di ñaan Yàlla Kifne TV ñu dund ba mel ni suñu télé yi si àdduna bi yëpp. Loolu rek la ñuy ñaan.
Incha Allahu rabbi.
Fu ñu tourné, ñëpp naan El Hadj Modou Ngom.
El Hadj Modou Ngom.
Incha Allahu rabbi.
Loolu de bu amee moom, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin waay, amiin, amiin waay, amiin waay. Jërëjëf, jërëjëf. Suñu maman Astou mu tàggoo.
Waaw kay. Ñoo ngi tàggu, yal nañ ko fekkee ay déwéni déwén.
Amiin, amiin.
Kifne TV tamit yal na siiw ba raw rajo, télé àdduna bi yëpp.
Amiin.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci Kifne TV. Li leen leen indiloon ci seen plateau spécial Mawludu Nabi 2020. Ñu leen di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu bëree bëree bëri ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Jërë ngeen jëf.